Ñu waxee remaniement mooy c'est-à-dire changer loo xam ne wala ñoŋal loo xam ne peut-être doxul, nga changer ko quoi, jubbanti ko. Pour man loolu mooy remaniement. Yaa ngi koy wax léegi. Touba est sous les eaux. Touba mbënd baa ngi foofu noonu. Problème baa ngi foofu noonu. Cheikh Tidiane Dièye, bu fekkoon remaniement dafa am, ñu te wax ko teg si, c'est-à-dire si bëgg-bëgg askan wi, bëgg-bëgg population bi, Cheikh Tidiane Dièye day bokk si ñu war a njëkk a dem. Santé, kii wax na ko. Santé, problème bi gën a bi boo xam ne kooku, c'est-à-dire santé waruñu ko fooyee quoi. Ñun suñu ministre de la santé, ñi ko xam bariwuñu, ba bariwul. Kenn xamu ko, ñi ko xam Sénégal, soo defoon micro territoire xamuñu ko. Comme nañu dimbali si yooyu quoi. Mais au lieu ñu changer lu ñooñu. Xam laa kuñ fi dindi, kuñ fi jëlee Ousmane Diagne, parce que il n'a pas peut-être cédé à la pression. Ñu indi kan? Yacine Fall. Yacine Fall sax dafa waroon bokk si ñu waroon dem. Parce que moom ministère bi ñu ko joxoon, puusul paasul. Kooku dafa waroon puus moom, ñu indi ñeneen. Pour l'intérêt du Sénégal de. Yacine Fall dafa waroon dem. Mais au lieu de ça dañ ko indi. Pour mu remplacer Yacine Diagne, mën na remplacer Ousmane Diagne, c'est-à-dire si carrière, si xam-xam. Dañ waxante dëgg quoi. Ke un juriste de formation, 38 ans la wax, 38 ans si.
38 ans.
Waaw, 38 ans mi ngi si, waaw, de carrière. Kii économiste de formation la. Ñu ni ko pour Sénégal fu mu nekk nii, justice kese, c'est le seul rempart boo xam ne moo war a mën a lijjanti Sénégal fi mu toll nii.
Décanter situation.
Ñëw dénk ko koo xam ne partisan la quoi. Yacine Fall, maa la ko wax fii, jarul sax sénégalais yi nekk fii naan di xool lu tax mu ñëw ak yooyu. Dafa ñëw pour li kii, waaw, exécuter les ordres de Ousmane Sonko.
Bon.
Et leen waaw, moom daf ñu ko indi pour loolu. Bamba Cissé, avocat wu kan la? Avocat wu Ousmane Sonko.
Sonko way, son avocat.
C'est-à-dire bu ñu fi nekk sax foo de di sonal suñu xel yi quoi, naan ay non, moom bu fi nekkee non dina du il feront ce que Ousmane Sonko, lu Ousmane Sonko bëgg la ñuy def. Nee naa la seen remaniement bi, xam nga lan la? Benn pression wu booy yi génnoon barki démb di wax justice, justice, justice. Te ñooñ bu ñu bëggee justice, xam lu ñu war a wax? Dañoo war a wax Ousmane Sonko ne ko yaa ñu waxoon nañu dañuy yëkkati amnistie bi, na amnistie bi jóg, ñëpp dellu, ñëpp ñu wuyu. Bu fekkee justice lañ bëgg laa wax, justice, une justice équitable, loolu la ñu waroon def, parce que waa ji avant élection locale yi sax loolu la campagne, dafa ne bu ñu amee majorité bi, amnistie bi day tëb. Mais depuis boobu ba léegi nag danoo wax, ñoom danoo jéem a wax sax si amnistie bi ne loolu tëb pour justice am. Loolu Ousmane Sonko lañ koy wax. Ak rabat d'arrêt bi, il faut que tout ba Ousmane Sonko bokk, parce que dañ ne juridiquement mënatul bokk, loolu la ñu wax. Fu mu toll nii Ousmane Sonko mënul bokk. Ñii ils sont dañoo ñëw pour jéem a dugalaat Ousmane Sonko si pour Ousmane Sonko bokk. Aziz, amul leneen, amul leneen. Defuñu ko pour dara, defuñu ko pour intérêt sénégalais yi, defuñu ko pour dara, dañ ko def pour intérêt Ousmane Sonko. Aziz, te waxul demee noonu quoi.
Étrangère, Cheikh Niang, loolu aussi ñu bëri dañ koy fàtte. Yacine Fall mi nga xamante ne fa la nekkoon, ñu bëri dañ doon yooxu départ am, na dem, na dem, parce que perte de vitesse bi Sénégal amoon si wàllum diplomatie, ñu bëri dañ jàpp ko ne moom daf si joué bu baax a baax. Cheikh Niang, ndax jàpp nga ne mën na décanter situation actuelle bu diplomatie Sénégal?
Bon, Cheikh Niang moom, man pour dire vrai xaw ma ko quoi, xaw ma ko bu baax a baax a baax quoi. Dégg naa ne rek APR la bokkoon. Dégg naa loolu, APR la nekk si ma APR la bokkoon. Bon, attendons de voir, moom mi ngi doog a kii, nan xool. Mais en tout cas daal, ki mu wutu moom, ki mu wut am na liggéey quoi, parce que ki mu wutu moom def fa dara.
Bon, nga may ma ci Yacine Fall.
Allez-y.
Yacine Fall tuuti, parce que Yacine Fall, poste bi ñu ko jox nii, je pense que Justice bi ñu ko jox nii, wallahi waroon nañ ko xoolaat, parce que koo xam ne da nga nekk ministère des affaires étrangères, nga am problème de communication, parce que xam ne justice moom lépp communication la.
Justice.
Koo xam ne buy wax doo xam ne muy wax, mu bëgg a dem justice, justice nga xam ne dossier li mu bare te lépp lépp dafa laaj ay justification. Te mën na wax ba wax loo xam ne vraiment mën na indi loo xam ne jéyee boo xam ne ci réew mi.
Dëgg dëgg.
Ku mënul wax, je pense que ku mënul communiquer, mënul gérer affaire étrangère, waroo ko jox justice. Loolu la justice moo koy gérer.
Mais est-ce que
loolu noonu, je pense que erreur bu gën a mag boo xam ne Ousmane Sonko def na ko.
Est-ce que foofu noonu moom, parce que ñaari ministères yooyu ministères yi stratégique la, affaires étrangères ak wàllum justice, nekkul ministère yu ndaw. Est-ce que du xëy na faay yi nga xamante ni doon na ko def foofu noonu si étranger ba moom lañ bëggoon a nëbb, moo tax tey ñu indi ko si justice, alors que tey justice
Mais loolu kon foo Sénégalais la.
Justice moo gën a doy waar.
Foo Sénégalais la.
Yow, justice moo gën a doy waar, justice moo yor réew mi di.
Te fu mu nekk nii foo nee la c'est le dernier rempart. Fu mu nekk nii justice bi sëngee rek Aziz, Sénégal.
Yow, ñun ñëpp suñu jommee justice lañ yaakaar.
Fu mu nekk nii moom Aziz, dañ fi waroon teg koo xam ne laa la wax dafay tëddee njaaxaanaay.
Vraiment.
Mais sinon bu ñu fi teg kii li foo kii li daam li jàmm dëgg la de.
Dieng, oui.
Kii, elle est partisane. Gis nga ko yow, da nga koy xool ci réaction bi mu am. Bi ñu waxee ne Macky Sall day dem ONU. Yow ngay ministre des affaires étrangères. Yow Macky Sall di sénégalais. Yow du noonu sax ngay waxee quoi. Du noonu ngay waxee taxaw si toog si place. Non, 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 du noonu Aziz. Dafa am tempérament quoi. Taw si wax dëgg justice du noonu. Dafa am yu ay mots yoo xam ne waroo ko am, waroo ko utiliser.
Utiliser dans l'espace
Te bu toppee far bi rek mën na wax loo xam ne mën na indi jëye si réew mi.
Et puis xam nga, c'est-à-dire xam nga man pour man, booy passé fi dañoo war di laajte. Gis nga lii ñuy coow naa nañu àtte, nañu àtte, nañu àtte, justice la ñu bëgg. Est-ce que xam nañ ne loi bi bu tëbul mënuñu koo àtte?
Dëgg dëgg.
Gis nga coow li moo bari rek.
Lu bëri de, loi bi moom effacé na tout tout tout.
Loi bi bu tëbul. Parce que dama ne amul dara looy àtte. Chaque jour ma wax ko nag ci plateau yi, amul dara looy àtte te demoo ca départ ba. Yow nan ngay àttee nit ku ñu faat? Mais soo koy àtte, ndax da ngay ñëw rek ni kii dañ koo dóor bal mu faatu? Déedéet. Mais lan moo sabab faatu bi ba pare? Lan moo sabab faatu bi? Parce que dafa am lu xew. Li xew lan moo ko indi? Ousmane Sonko ko indi ak Adji Sarr. Diw moo tuumaal diw. Diw ñu woo ko mu war a génn, mu ne xale yi génn leen teg seen bakkan, dañ maa bëgg a sacrifier. Xale yi gëm loolu génn, ay moor am ci. Waa léegi yow nga bëgg a àtte loolu te ñaar ñooñu sooke affaire bi doo leen woo. Nee naa leen amul benn juge bu maanu, bu maanu laa wax, bu mën a àtte dossier yi te doo woo Ousmane ak Adji, parce que ñoo ko créé.
Mu nekk de.
Ousmane dañu woon dañ koo complot. Wala waxuñ ko?
Ok.
Lim ay nit ni ñoom ñoo ko complot. Mais man damaa yaakaar ne yow boo ñëwee ba yore pouvoir un an 6 mois, yow ay nit complot la ba ay nit dee ci loo xam ne ñëpp nee nañ maa def problème, mais ñë la complot duñ leen woo. C'est-à-dire dafa am loo xam ay caaxaan la. Yow yaa taxaw ni diw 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 moo ma complot, ànd ak xale bu jigéen, xale bu jigéen bi nekk complice, ñu dem déposer seen plainte. Li ñu may jiiñ dara amu ci, complot la. Waa léegi ñu dox loolu lépp ba ay nit dee ci. Waa léegi yow nga ñëw complot boobu da ngay croiser sa bras noppi ci, nga ni léegi nañu àtte xale yi dee. Léegi ana ñi la complot woon? Aji génn na réew mi dem yoonam.
Dëgg dëgg.
Ana ñeneen ñi? Yow yaa ngi fi nekk premier ministre. Waa léegi yéen ñaar ñi nga xam yéen a créé lépp ba jéyee ji am fi, léegi yéen ngeen toog nekk seen jàmm, ñuy àtte ay ñeneen di leen dugal ci kaso. Loolu moo fi dul am.
Te au départ noonu mosu faa teg tànkam.
Voilà.
Loolu la waxoon.
Yaa ngi dégg? Léegi nag comme yow musoo def, dañ laa complot, mais ñëw nga toog nga yaa yor nguur, yaa yor justice, yaa yor lépp, mais na loolu leer ba pare. Mais loolu fekk leerul mënuñu fee àtte kenn. Loolu amul benn juge bu maano buy teg loolu dossier yooyu di ko àtte, mënta nekk. Nañu abroger loi bi suñu bëggee jàmm, ñëpp ñëw taxaw ñu àtte.
Très bien.
Munoo àtte ñi dee. Yow ñaata kër jàmbur lañ fi taal?
Bëri na, bëri na vraiment.
Ñaata bagage jàmbur lañ fi yàq? Wala ñooñu bokkuñu Sénégal? Et puis détenu politique yi ñuy dégg, lan lañ def ba nekk détenu politique? Ñan ñoo doon taal mbedd yi? Yow tey bu ñu génnoon fii di taal ay pono, ndax ministre de l'intérieur daf ñuy seetaan di ñu xool? Duñ ñu arrêté yóbbu ñu Rëbës? Suñu génnoon fii di saccager ay kër jàmbur, duñ ñu jàpp yóbbu ñu Rëbës? Waaye léegi nga bëgg ni loolu yëpp ay détenu politique la, wala nga ni dañ doon.